Téléspectateur Bantamba TV, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen jaajëfal, di amaan mbégte tey di leen dalalaat fii sur la Bantamba TV. Tey nag boo leen gisee lii, Ousseynou Laye Production moo ñu fi woo tey ci diggante ki nga xamante mooy Modou Feugeula ak Seck Ndanane. Mu nekk combat boo xamante ni combat ñaari xale la, combat boo xamante ni combat bu bari coow la. Ñoom ñaar mi ngi nii, ñu ngi si cinquième combat bi wala quatrième combat, ñu ngi si quatrième combat de la soirée. Ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax, di leen sant, di jaajëfal téléspectateur Bantamba TV yëpp. Talla laa jàddal sama caméraman Talla, kaddu dem.
Sant Yàlla, sant Yàlla. Waaw, ndam rek, ndam rek, incha Allah. Waaw, incha Allah, ndam rek.
Sa adversaire.
Waaw, lamb la rek, Yàlla nañu Yàlla suturaal. Agsi nañ ci tey, tey laa koy jàng, tey laa koy mokkal, incha Allah.
Loolu nar a tuuti.
Waaw, lu neex ngéwél, tey ngéwél yëngu, incha Allah. Waaw.
Si kanam.
Ziar naa la.
Ci loo nekk? Mais la mama leen bay sa.
Waaw, kii di Talla.
Bay Talla waay, bay Talla.
Ah, man de waaru naa, wax dëgg Yàlla. Xanaa affaire yi doxatul. Côté côté.
Mama, bay jàmbur. Mais mama.
Talla sama waay la.
Dëgg la, lépp jàmm.
Sant ba, alhamdulilah.
Mais naka nga dundee? Mun na du ma wax sax defet bi, ndam la.
Non, bilaay, maa ngi sant Yàlla bu baax. Sant naa suñu borom bu baax. Di julli ci yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur. Di leen ñaanal fañ tëdd, Yàlla leen gënal fañ jógee. Di ko ñaanal bépp waajur. Ñu tëdd si lalu hôpital, Yàlla na fëgg seen bopp. Ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen liberté bañ mën a ñibbi seen njaboot. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp. Waaw, di sant Yàlla rek, alhamdulilah, comme ni nga ko waxee.
Mama, da ngaa simmeeku, amateur yeeg supporter yi ñëpp kontaan ne mama ban gisoon moom lañ gisaat.
Waaw, loolu la ñu doon.
Ba jabalise Ousseynou Laye de lay woo Korinda ba jabalise doomu yaayu Mamadou Korinda ba jabalise.
Combat baa ngi noonu, arbitre sifflé na diggante Seck Ndanane ak Modou Feugeula. Ndeysaan, Seck Ndanane moo ne woon ginnaaw, Modou Feugeula moom lañ jàkkaar lool. Arbitre bi sifflé, ñaari mbër yaa ngi lewtoo, ñoom ñaar ñëpp tànk càmmoñ lañ jiital. Seck Ndanane, Modou Feugeula. Modou Feugeula lañ jàkkaar lool. Seck Ndanane moo ne woon ginnaaw, moo ngemboo ngemb lu ñuul li, am lu weex, am lu xonq li. Ñoom ñaar ñi ngi lewtoo ndeysaan. Ñoom ñaar ñëpp ban fi mujj ci defet lañ jóge. Seck Ndanane ak Modou Feugeula, ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Seck Ndanane, Modou Feugeula. Kii jóge jàmm gën, kii jóge Cambérène Yoff. Moom Seck Ndanane moo jóge Cambérène, jóge Yoff. Modou Feugeula moo jóge jàmm gën, Sicap Mbao, Fora Takk Seeraas ko indi. Ñoom ñaar ñi ngi lewtoo. Modou Feugeula ak ki nga xam ne mooy Seck Ndanane. Seck Ndanane ngi diree ko di ko topp. Laa ilaaha illallaah, jàppante noonu. Modou Feugeula, Seck Ndanane daw na wër ko. Laa ilaaha illallaah, daan na ko. Seck Ndanane daan na ko. Seck Ndanane daan na Modou Feugeula, agressé na ko, daan ko. Waaw,